Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bismillahi, barke borom Tuuba. Nu fas yéene dikk ak yéen ci seen yóbbalu safar gi tey war a tombeek 11 fan wala 12 fan, di suñu juróom-ñetteelu, di suñu juróom-ñeenteelu bind. Xam naa tey bay duñu leen bëgg a indil bayit wi nga xam ni Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul mi ngi ci wax ni suñu borom de jox na ma yool boo xamante si nii doy na ma walif xisaab, maanaam walif mu may régler ëllëg di ma taxawal naan ma yaa def lii, yaa def lee, yaa def lee, di ko régler. Suñu borom jox na ma yool boo xamante si ni daal maanaam doonut luñ mën a régler, doonut luñ mën a calculer, yool bu màgga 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 màgg boo xamante si ni kenn mënu koo teg ci balance di ko peese wala nga di ko xayma wala nga di ko régler. Te itam suñ borom teeyal na màng, maanaam lim ma jox de lu teey teey la, lépp lu ma jox la gën, lépp lu ma jox rek la ci gën la ma jox. Maa wa ataabal maxnaa, moom la sëriñ bi di wax ni ilaya qaada allahu ajran aghna anil xisaabi wa ataabal maxnaa. Suñ borom ommatal na ma yool bu màgga màgga màgg màgg boo xam ni doy na ma walif, maanaam walif xisaab, mooy xisaab mooy kaay di régler nit ki, yaa def lii, ni ki nga yoroon ab barab di jaay bitik ba weer wala ñaari wala at de ñaan la jaay nga fi lii, am nga fi bénéfice lii, ñàkk nga fi lii, mooy perte nga fi lii, di régler loolu. Suñ borom jox na ma yool boo xam ne doonut lu muy régler, te lépp lu ma jox la ca gën a teey la ma ci jox, la ci gën a teey mooy màng mi daal, la ci gën a teey la ma jox, mooy wa ataabal max naa lim ma jox teey na lu teeya teey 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 la. Kon yàlla nañu sa borom fayal sëriñ bi, yàlla nañu sa borom may bis bii nu dëgmal nu àgg ci ak jàmm, te lépp luñ ci def te def ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, yàlla na ko sama borom nangu te sopp ñu ko tiyaaba te defal ñu ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.